Jël leen rentrée des classes bu mucc ayib ak SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal. SIPEX innové tina ren pour rentrée des classes bi. Dañu am ay installation yu bees tàq ca Diamniadio, ay machine de haute technologie ngir dooleel industrie locale bu Sénégal ak ay équipes yu professionnelles yu dynamique, 100% sénégalais. SIPEX dafa gën a am performance, léppam àndandoo qualité bu exceptionnelle. Muy def promotion yu mucc ayib ci cahier Teranga yi. Am nañu ñaari pack yu mucc ayib, ay pack cahier 200 pages, 5 pièces à 1400 francs, pack cahier 10 cahier 100 pages à 1400 francs. Mën ngeen ko am en gros wala détail. Stock bu limité la nag, waaye suñuy cahier espoir yi nga xam ni dafa am couverture en plastique di peser ba 80 grammes. Pour yéen maire yi nga xam ni da ngeen war a dimbali élèves yi ñu jàng ak institution yi ngir dooleel industrie locale bi, moytu leen jënd ay cahier importé te ñëw àndandoog industrie locale bi dooleel ko. SIPEX moo fi defar ay cahier yu mucc ayib te it di seen partenaire. Suñuy boutique: LPM Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Tilène, LPM Kaolack, LPM Keur Massar, LPM Route de Boune, GBIS Bourguiba, GBIS Kaolack, GBIS Mbour, Hello Partenaire, KBC Castor. Ngir bépp renseignement, wooteel ci 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02 ou le 33 823 35 55. Ak SIPEX, qualité bi da nga koy gis nii.
Da nga bëgg dugal sa ndimbal ci Tivaouane 7 TV wala nga bëgg jàppale liggéey bi Tivaouane 7 TV ji liggéey, mën nga jënd sa carte de fidélité. Ñu tuddee ko ay carte yoo xamante ni barkeelu la ci Tivaouane 7 TV. Carte simple 1000 francs, carte VIP 5000 francs, carte VIP gold 10 000 francs. Nga jàppale Tivaouane 7 TV. Mën nga bokk ci sunu groupe WhatsApp ci 77 748 72 61, wala sax nga jënd via Wave ak Orange Money ci 78 314 28 64. Jënd sa carte de fidélité Tivaouane 7 TV mooy jàppale Tivaouane 7 TV ci liggéey bi muy amal ci xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Da nga bëgg am téléphone te amagoo loo ko fayee, jaaxle jeex na. Ak Gërëm Yàlla Communication, dañ lay jox téléphone nga koy fay nànk-nànk ba mu mat te doo ci sonn. Gërëm ma ni ko loo wax, mu ni ma damay def spécial promo mawlid fii ba gàmmu gi di jeex. Ku ñëw ci Gërëm Yàlla Communication ak téléphone boo bëgg, dama la koy jox, nga dugal acompte 40%, di fay, di fay, di fay ba mu mat. Kon dem gàmmu ji yoraale sa téléphone lu mën a nekk la. Fekk leen ñu fii ci centre commercial Kër Massar, wala ngeen woote gaaw ci numéro téléphone yi. Ma ne ko gërëm lan nga bëgg, mënuma jaaykatu téléphone yi ci Sénégal yépp fi ñuy jënd jee xam naa ko, yi authentique maa ko yor, yi baax yi maa ko yor, maa koy jaay. Ma ne ko looy wax nii, mënuma man taalibe Serigne Khayri Touré, téléphone bu ma la jaay garantie la ko, jox la sa téléphone ngay fay di fay ba mu mat ak Gërëm Yàlla Communication. Te taalibe bu nekk war nga mën a am sa téléphone di ko fay ba mu mat te doo ci sonn.
مصباح الظلام ومفتاح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku ahlu laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci baatu lislaam bi nga xam ne dafa ëmb yërmande, ëmb barke, ëmb jàmm, di baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi azza wa jalla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte ak contentement bu yaatu ak bu mag, ginnaaw bi ñu ko santee moom Borom bi azza wa jalla, ci teewaat ci jotaay bi, ndax daaw ci waxtu bi toogoon nañ fi def lu mel nii, waaye biñ fiy jógee dañoo ñaan Yàlla nañ ko fekkee déwén. Kon bu ñu Yàlla mayee ñu teewaat ko déwén, wala ñuy def dara, dañuy wax ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu wax alhamdulillah, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkewaat ay déwéni déwén, te Yàlla defal ñu kattan ak wér ak sutura.
Ak fekke ak tal te mën ci dara ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu bu baax ndax bëggoon naa lu mu dee dee 21 h 30, 22 heures fekk ma fi, waaye boo tënkoo ci ay kilifteef ak ay programme doo moom sa bopp. Dañu nekkoon ci waawan ci benn colloque bu ñu waroon def ci wàllu soufisme, tasawuf. Loolu moo ñu xawoon a tënk ba bi ñuy julli timis la colloque bi jeex. Donc dañu pare timis rek daw si ñëw jëbal si fii. Loolu moo waral ak yoon wi xawul neex, xataayu yoon bi, loolu moo waral ñu xaw a yéex a egsi. Waaye bëggoon nañu teel a ñëw ndax bis bi bis bu ñu waajoon la, lu ñu préparé woon la. Waaye bërki dem rek ci ndigalu Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amine ne ma colloque bi am na panel yoo xam ne c'est en arabe te dañu bëgg nga modéré ko. Donc nag loolu moom moo taxoon ñu nekkoon fa, waaye alhamdulilah bu ñu Yàlla mayee ñu matal loolu, ñëwaat fekke lii, Yàlla nañ ko matal ak jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jël nuyoo yi ak ndokkale yi yëpp teg ko ci ni imam Serigne Hamidou Sow, fa tabarakallahu, nga xam ni moom mooy sëriñu daara ji. Te wax dëgg Yàlla, li ñu fi taxawee yëpp, li ñu fi waxtaane yëpp, 10 guddi yëpp, moom mënoon na ko taxawee, mënoon na koo waxtaane. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Alxaaji Moustapha Sylla bii nga xamante ni fa tabarakallahu moo nekk suñu ndeyjoor, di nekk ak suñu mag, suñu sëriñ, Sëriñ Ahmada Sy Jamil. Ñu ngi koy nuyu, du ko ndokkeel bu baax, di la yóbbante nuyoo ci sëriñ bi ak suñu ay ziyaara bu baax. Di nuyu suñu mbokk yu tedd yi nga xam ne fa tabarakallahu ñoo ñu doon déggal, waaye di nuyu tamit suñu mbokk Pape Diop, comme ni nga ko waxee, fa tabarakallahu. Imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di rafetlu sa taxawaay, yal na Yàlla sàmm. Nuyu suñu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñooñu doon dëggal ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te maam laay jiite ko ak ñoom Arona, fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla fay leen yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak Ousseynou, fa tabarakallahu, bi nga xam ne léegi nee naa ko man pour man infographe rek nga yow, defar affiche ngay mën ak ay kii, waaye nekk de mën nga lii. Dinaa la dugal léegi ci groupe bi wooteel ma way léegi ngay wéttali ñoom ngañ ak sëñ Babacar, ah, incha Allahu taala. Di nuyu suma mbokk bopp, suma wëllëre, di Alxaaji Ibrahima Diaw, tabarakallahu, di nit ku baax, di nit ku yiw, di nit ku bëri jàmm, fa tabarakallahu, di suñu wëllëre, di suñu xarit, fa tabarakallahu. Te suñu diggante ak moom, comme ni ma ko waxee woon daaw. Daaw mi ngi jaaree ci Sëriñ Ahmed Fall ak Tijani, waaye maa ngi koy wax Ahmed daf ci dem téléphone ñuy waxtaan, ma ne ko ñoom Ibrahima, gis naa ni niñ ma soppee ak cër bi ñu ma jox. Ma ne ko xam naa ni loolu ci yow lañ ko jëlee, ndax nit ki booy ànd ak nit, nu mu traité nit ki rek nu nga koy traité. Waaye Sëriñ Ahmed bi suma wëllëre, bi suma xarit, fa tabarakallahu, Ibrahima tamit kóllëre boobu moom la Ahmed transféré ci ñoom. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko ndokkeel ci liggéey bu sell bi nga xam ni moom la organisé. Lii ko xool ni muy dem xam ni yombul, xam ni Pastef dëgg la laaj ak pas-pas. Teewaay yu tedd yi, xam ngeen ni caaxaan yëkkatiwul nit yi. Kon bu ñu ñëwee toog ci barab yu mel nii, xam-xam ak man di bëgg a màndi ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax nit ñi ñëw toog. Ibrahima, yal na Yàlla fay la yow, yàlla na nga ko yàgg taxawee, yàlla na nga ko mën. Carte barkeel yi ma gis ñu koy jaay, maa ngi ñaan ñëpp jënd ko. Ku ci jënd rek, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla defal seen mbir. Lu ci waay jënd rek, fii ak déwén Yàlla nga gis yokkute. Lu la tëwoon Yàlla na yomb, lu la jaaxaloon Yàlla na deñ, feebar bu nekkoon ci yow wala lu la diisoon ba tracassé la, Yàlla na deñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aj bëgguma, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax, fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu wax. Ah, ci affiche yi boo xoolee, comme ni nga ko waxee, Ibrahima moom dafay def bis bu nekk mu am kum jox benn thème boo xamante ni moom la ñuy waxtaane, te lépp delluwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye thème bi nga xam ni moom la ma, maa ngi nuyu suñu waajur yu tedd yi nekk ci ginnaaw ak soxna yi nekk ci ginnaaw, di leen ziyaare bu baax a baax, di nuyu suñu jarbaat yi toog, suñu sœurs yi, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla màggal leen, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla faj seen ay aajo. Seen teewaay rafetal na barab bi.
Yal na Yàlla màggal leen, Yàlla def leen ay dëgg-dëgg taalibe Cheikh, Yàlla boole leen ci milliardaire Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Xam naa su boobaa burdu bi ay kii lañ koy def, ay buffet yëpp day am. Waaw, incha Allah, yal na Yàlla def ko. Thème bi dañu wax renouveler l'alliance d'amour et de fidélité envers le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam dañuy feddaliwaat suñu jokkoo ak suñu mbëggeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen thème bi? Yéen a ngi dégg, yéen jigéen ñi, yéen a ngi dégg thème bi? Góor ñi, yéen a ngi dégg? Dama bëgg ñu àndandoo waxtaan bi. Léegi nag thème bi, Ibrahima, man dama koy jël, ñu àndandoo waxtaane ko ci benn chapitre bu Seydi El Hadji Malick def, muy chapitre 27 ci Xilaas. Chapitre 27 boobu moom la Seydi El Hadji Malick di jàngale. Seydi El Hadji Malick daf ko bind, amul lu mu ko tuddee, mooy al faslu sabi, daf ko tuddee fii wujubi taatihi wa mahabbatihi wa ittibaai tariqatihi wa sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu ci Xilaas, xool leen, ginnaaw bi ñu jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam boo xam ne kenn jàngale wuñu, wax ñu ba mu nekkee leer, ba leer gi nekk liir, ba mu dugal ko ci biir bàmmeel. Ay bi ñu jàngalee yonent bi ba mu jeex, daf ñoo jàngal yonent bi naka lañ koy bëggee. Xamuñu, dañu foog ni bëggee rek ci xol la, bëgg naa rek, dama bëgg rek, après comme li xew léegi, fettasu jooy. Ah, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na loolu du mbëggeel, dafa am nu ñuy bëggee. Xam nga xale bi ni muy bëggee ku góor ki, wala ku góor ki ni muy bëggee ndaw si. Seydina Alxaaji Malick nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa am nu ñu koy bëggee. Mu ne kay ma jàngal leen naka la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nekkete bëgg naa ko kese noppi du mbëggeel. Bi mu paree ci loolu, mu ne kaay ma jàngal leen naka la ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du bëgg ngeen yonent bi, ah, sallallahu alayhi wasallam? Seydi Hadji Malick nee na kaay leen ma jàngal leen naka lañ koy toppee. Soo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole la ci boppam, boo bëggee mu ràmm la ëllëg yawmal qiyaam, kaay ma jàngal leen naka ngay toppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne tamit kaay ma jàngal leen naka la ñuy toppee sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndekete sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa am nu ñu ko war a toppee. Moo tax Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu këram nekkoon këru sunna, nekkoon këru leer. Sànq rek bi ñuy def pause, maa ngi toog ak benn Mauritanien boo xam ne surtout Cheikh Ali Yacoubi la. Ali Yacoubi bi nga xamante ni moom mooy nekkoon sëriñu Cheikh El Hadji Malick ca Mauritanie. Ba boo demee ci Ifhamul Munkirul Jaani, gis ngeen ndénkaane yooyu nga xam ne Cheikh Ali Yacoubi wax na ko Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu. Bi ñuy waxtaan man ak moom ak Serigne Sidi Ahmed, moom naar bi mi ñuy wax ni boo demee Mauritanie, suñuy yar seen doom, bu ñuy yar seen doom, bëgg xale bu baax, dañ ko naan ittaqillaha tara ajaban kal Xaaji Malick. Mauritanie ñoom naar yi bu ñu yar seen doom dañ naan la ragalal Yàlla, soo ragalee Yàlla di nga gis kéemtaan comme Alaaji Malick bi ca Tiwaawan. Waa Mauritanie ñoom ñooy wax loolu. Kon li waral loolu mooy Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu moom liggéeyam yépp daf ko teg ci topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax génnul mission wam, génnul benn yoon mission wu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon mu waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na maa yaatule tànk, mën na guddule tànk, mën na ma ko def, waaye incha Allah saay bu teggee tànkam, man Seydi Hadji Malick ma teg sama tànk. Kon nag yéen su ngeen amee sëriñ bu mel noonu di Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, man dama jàpp ni lu ëpp léegi ci ñun, ndaw ñu bëri wala taaliba yu bëri dañu trahir Seydi Hadji Malick. Waaw, dañ ko trahir. Dëgg loolu du dëgg? Parce que bu ñu xoolee léegi jëflante yu bëree bëri yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy jëflante ak léeg-léeg suñu ay comportement, léeg-léeg nit dina jëm tarixa bi, wala mu jëm sax tasawuf, wala mu jëm sa sëriñ, fekk du sëriñ bi, mais yow sa comportement, yow taalibe bi. Mais loolu su amee rek trahir nga sa sëriñ, du dëgg? Léegi Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, ñun nag War nañoo fexe ba waruñoo bokk ci ñi koy trahir, mais dañoo war a bokk ci ñi nga xam ni ñun ñoo koy sagal. Fa tabarakallahu. Loolu nag mën na nekk. Ci naka la mën a nekkee? Mooy ci ñu àndandoo teewluwaat ay mbindam, teewluwaat ay njàngam, demaraat, dem nafaraat ko. Moo tax bu ngeen gisee burdu yu mel nii, burdu populaire yi am solo lool, mooy bu ñu dajee ba tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mandi ci mandum cuubu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu dégluwaat ay orientation jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu mën koo topp. Parce que problème mu àdduna bi yëpp mooy dañoo jàngalewul kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ñu ngi koy jàngale, mais jëfe gi dafa des. Mais bu ñu defoon ni Seydi El Hadji Malick def, jàngale Seydina Muhammad ba pare pratiquer ko, def ko, kon yaakaar naa ni solution dina mën a am ci àdduna. Moo tax ma wax ni dañu fexe ba ñun ñu bañ a bokk ci ñi nga xamante ni ay taalibe la ñu yoo xam ni dañuy trahir suñu sëriñ, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Cheikh El Hadji Malick yoon këram lépp sunna la ko def, sunna, sunna, sunna. Ba pare bind ay téere yoo xam ni boo xoolee ci biir téere yi, Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu daf ci wax lan mooy sunna, daf ñu ciy moytu ndikuloo, ba pare di critiquer li nga xam ne ñu ngi koy def, di ko boole ci sunna te bokkul ci sunna. Moo tax bu fekkente ni yéen a ngi toog fii Sénégal, Seydi El Hadji Malick jëmmam ju tedd ji ñu suul ko fii Tiwaawan, mais boo demee Mauritanie ak Mauritanie ni mu nekkee dëkku xam-xam, ay shurafa nekk fa, te ñoom bu ñuy yar seen doom dañ ko naan ragalal Yàlla, soo ragalee Yàlla di nga gis kéemtaan comme Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Kon ngeen xam ni ki ngeen amal affaire du coono. Maanute boobu, ci boobu laay wax naar bi ne ko Seydi El Hadji Malick ragal Yàlla am toll na ci yéeg na ci fas di doxantu, romb benn tool, fas wi dugal gémmiñam ci tool bi, lekk fa naafu gerte. Bi mu ko lekkee, Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ne moom du dem fii ak borom tool bi ñëwul mu jéggal ko, ndax lii fas wi lekk su ko baalul mën na koo indi problème yoo mën a xeex. Mu toog foofu ba ngoon ba borom tool bi ñëw, mu soog koo wax ne ko dama bëgg wax la ni sama fas lekk na ci sa gerte gi, soo ma baalee ma dem, soo ma baalul ma fay la ko. Xoolal loolu. Ana ñun ak ñun ak léegi ak sàcc mango, këpp toolu jàmbur. Ah, am na xale yoo xam ne ci koñ yi seen loxo yi jub na jub boo xam ne buñ mango bu ñu diir, buñ ko sànnee, ah, àdduna bi tukki. Te xool buñ ko sànnee du dal ci branche, du dal ci xob, mais ca doomu mango ba lay dal, mu wadd ñu jël dem seen yoon. Kon Seydi Hadji Malick mi ñu jàngal benn comportement ak dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma bëgg ñu ànd nafar bunt bi nag, chapitre 27. Mais ci ngay xam, ci li ngeen di xamee ni El Hadji Malick ku yéeme la, mooy boo xoolee bunt bi, yaakaar naa ni moo gën a gàtt ci Xilaas. Waaw, ci bunt yi gën a gàtt ci Xilaas, boo xoolee chapitre bi, huit vers la, juróom-ñetti bayit la ko def, huit vers. Léegi ci biir huit vers yooyu ci la ñuy jàngale ni ci la ñuy jàngale juróomi point, juróomi mbir yi la ñu Seydi Hadji Malick jàngal ci mbir yi. Jàngal nañu ni war na ci ñun ñu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy benn. Maanaam su ma paree damay laajte après. Ñaareel bi mooy war na ci ñun ñu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wax nañu ci biir Yàlla naka lay fayee ki sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yan récompense la la Yàlla di dencal. Ñeenteel bi, Seydi Hadji Malick mi ñu jàngal mandarga yi am ci boo nee sopp naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ne da nga wax ne sopp naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydi Hadji Malick mi ngi lay jàngal nag mandarga yi am, signes yi am ci yow. Après mu jàngal ñu lan mooy mbëggeel. Mbëggeel mooy lan? Mahabba. Waaw, mbëggeel moom mooy lan? Est-ce que, parce que am na foo xam ne fii nit àggu la fa rek bëggoo ko. Ba pare mu jàngal ñu caabi àjjana. Boo bëggee dugg àjjana, maam moo doon wan lan mooy caabi àjjana. Mais boo xoolee ci bunt bi, Ibrahima, commencement bi yéeme gi mu yéeme mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dafa tàmbalee ci bunt bi ne wa waajibun, bu leen ko way, guddi na ba pare. Ah, wa waajibun, wala ngeen def ko benn par benn. Wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza ittibaau allazi yaati min al umami. Xool leen Seydi Hadji Malick, xam-xam bu bëri bi. Ibrahima dafa tàmbalee bunt bi wa waajibun, wa wa. Gis nga lettre wa boobu El Hadji Malick tàmbalee dafa am signification, parce que gis nga waaw Am na ay signification, lettre waaw dafa am ay signification yu bëri ci langue arabe. Bu tàmbalee ci waaw nga wa, parce que waaw, mais Alaaji Maalik waaw bi mu indi fii moom la ñu tuddee waawu samaniya. Waaw dina firi huit. Xëy na bu ma ci duggee day xaw a technique de trop, moo tax ma bëgg daw tëb rombal loolu. Mais xool leen mbokk yi, mu ne wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza tibaaru allazi yaati min al umami. Mu ne ci biir bayit boobu kese rek mën nañ ci def waxtaan bi ay at. Wa waajibun, xool leen, wa waajibun dafa war. Lan mooy lu war? Mu ne wa waajibun war na. Ñu ne ko lan moo war? Mu ne taatul haadi, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne waaw. Mu ne mahabbatuhu, war na tamit nga sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne mu ne kaza tibaawu lazi yaati min al umam. Après nga topp. Kon indi na foofu ci commencement bi, indi na attaa, mais indi na attibaa. Te ñaar yëpp ci langue arabe topp lay firi. Mu indi ko ci benn la. Lan moo waral Alaaji Malik indi ñaar yooyu? Mu ne war na. Lan moo war? Mu ne topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alwaajibu, lu war, suñu leen laajee lan mooy lu war, ñi jàngale usul dañ lay wax ni alwaajibu moom mooy al amru shar'iyu allazi talaba Allahu fi'lahu talaban jaziman. Li war mooy Yàlla subhanahu, mooy li nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo la ko sant pour nga def ko, mais cant gi daf la ko forcer. Bi xaysu iza faalahu al insaanu yusaabu. Lu war mooy loo xam ne soo ko defee, Yàlla subhanahu wa taala bindal la tuyaaba. Wa iza tarakahu yustaxaqu al iqaab. Soo ko bàyyee, Yàlla mbugal la. Loolu mooy lu war. Kon sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war ci ñun. Kon suñ ko defee, Yàlla subhanahu wa taala non seulement daf ñuy booleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais Yàlla daf ñuy bindal tuyaaba. Da ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa xol di féex, Yàlla subhanahu wa taala bindal la tuyaaba. Waaye ñàkk bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf lay bindal bàkkaar. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Mu ne taatul haadi. Léegi lan mooy différence entre al taa ak al ittiba? Dafa am différence. Topp, parce que ci ñaar yëpp dañuy, da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp sunnaam lépp ci biir. Mais lan moo waral ñaari topp yooyu? Boo gisee lu tax Alaaji Malik ne taa ba pare indi ittibaax ci bunt bi, mooy Maodo daf ñu bëgg a jàngal dëgg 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 ne ñun suñu dund, suñu wax, suñu nelaw, suñu lépp warul nekk ci lenn lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yéen xale yi yéen a koy wax, tàmbalee ci moom, yem ci moom, ci moom, yem ci moom. Seydi Hadji Malick li mu ñu bëgg a jàngal mooy yéen ñëpp da ngeen war a tàmbalee ci moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yem ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu indi ñaari baat yi. Foo déggee attaa, baatu attaa li muy firi gaaliban ma tartabitu bi limtisaalil awamir wa taalimaatihi wa taalimaat muhaddada min shaxsin zi sulta. Xam nga bu la nee waajibun taa, toppal, topp, bu la déggee ñu ne toppal, moom mooy da ngay topp koo xamante ni am na doole ci yow, nga xam ni yow sañoo koo bañ a mooy, nga xam ni su fekkente ni sant na la dara defoo ko, mën na am mu duma la wala mën na am mu xañ la dara. Ni ngi mel ni buur, président de la république. Xam nga président wala commissaire bi, xam nga tey jii fii ñuy burdee am nga dañu am autorisation. Waaye tey jii bu commissaire ñëwoon ne nañ ko tas léegi léegi rek, moom bo soit moom force da nga koy def, sinon rek leneen day am. Li sëñ Abdou Alamine doon wax ni sëriñ ba dafay organiser gàmmu te tubaab bi jox ko ndigal, maa da doon toppandoo ñoom sëriñ Cheikh. Nee na mu taxaw commencé gàmmu ko, commandant bi ñëw dóor kano rek, sëriñ bi naaw. Nee na daw ak grand boubou bi yéeg ci kaw étage bi. Nee na bi mu yéegee ci kaw étage bi, nee na tubaab bi gars yi topp ko. Nee na bi mu tourné yem ci ñoom rek, mu tëb di naaw pour tëb wàcc ci suuf, foofu grand boubou bi lonk ko ci fer yi nekk ci kii, muy lang ci suuf. Mais taalib nag, sëñ bi yaa ngi lang, mu ne ko daggal rek, moom na rëcc rek. Kon loolu mooy taa. Taa mooy topp koo xamante ni xool su fi nekkul mën nga koo bañ a def, wala doole ji mu am moo tax nga def ko. Xam nga am na ku fi nekkoon président ci ay at ci ginnaaw, mais kooku am na lu mu doon santaane, mais léegi mënatu ko. Kon lañ ko doon toppee loolu taa la. Mais ittibaa nag mooy yushiru ila al iqtidaa bi manhajin aw tariqati shaxsin ma, sawaun kaana hayyan aw mayitan.
Bu dee ittibaa nag, mooy da ngay topp yoon wala nga roy benn méthode wala yoonu koo xamante ni, nit koo xamante ni moom teg na benn yoon wala benn njàngale, nga topp ay njàngale, moo xam mi ngi dund, moo xam mi ngi faatu. Moo loolu mooy ittibaa. Moo tax Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu ne: wa waajibun taatul haadi. Alhaadi, mu ne ñu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga alhaadi, hidaaya dafa am ñaar. Dafa am hidaaya boo xamante ni tawfiixi la. Dafa am hidaaya boo xam ne hidaayatu dalaala la, wal bayaan wal irshad. Hidaaya boobu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am, mooy hidaaya boo xamante ni nit ki daf lay jubal ci lim lay jubal, daf lay jox ay orientation, jox la ay ndigal, moytu loo ko loolu ay tere. Kooku mooy alhaadi, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ko: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, fi suuratu Shura. Kon loolu mooy wa waajibun. Léegi nag mbokk yi, war bi war ci ñun, li war ci ñun ñu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu waree ci ñun, fa iza wajaba al imaanu bihi wa tasdiquhu fi ma jaa bihi, wajabat taatuhu, li anna zalika mimma ata bihi. Qala taala: ya ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Yàlla ne, Yàlla subhanahu wa taala moom moo njëkk a wax ci Alquran ne: yéen ñi gëm Yàlla, atiu llah, topp leen Yàlla, ba su ngeen paree ci Yàlla, wa atiu rasul, ngeen topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ñu: xul atiu llaha wa rasul. Yàlla waxaat ci beneen saar ci sootu Ali Imran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jaam yi ne topp leen Yàlla, waaye topp leen yonent bi, te yonent bi moom mooy yonent bi, te moom mooy wax message bi. Mu waxaat ci beneen saar ci sootu Nuur, mu ne: wa atiu llaha wa rasul laallakum turhamun. Ci sootu Ali Imran mu ne su ngeen bëggee am yërmande Yàlla, topp leen Yàlla, topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ci sootu Nuur, mu ne: wa in tutiuhu, su ngeen toppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tahtadu, di ngeen jub. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mu waxaat ci beneen saar ci sootu Nisaa yi ne: wa man yutii rasula faqad ataa Allah. Mu Yàlla nee na képp koo xam ne topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, kooku topp nga Yàlla. Yàlla sax topp la wuñu boppam, dani bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ngeen Yàlla subhanahu. Mu waxaat ci sootul Xashr mu ne: wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na leen ko, jàngal na leen ko rek, jël leen ko. Waaye lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na leen ko, bàyyi leen ko. Mbokk yi, lii daf lay wan dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla mu jaral ko moom muy wax lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ci sourate Nisaa ne: wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi iznillah. Yàlla nee na yonent bu ma yónni, yónniwuma benn yonent lu dul ngeen topp ko ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na solo, am na doole. Yéefar yi sax, mbokk yi, bu ñu leen dugalee safara, bu ñu leen dugalee safara ba ñu commencé safara di leen lakk, xam nga lu ñuy wax? Dañuy wax naan, Alxuraan ne ñoom dañ naan: yaa laytana ata'na Allaha wa ata'na rasul. Dañuy wax naan ak a neexoon ci àdduna ñu toppoon Yàlla, topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñàkk topp Yàlla ak ñàkk topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, moo dugal li nga xamante ni moom mooy nit ñi safara. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Yonent bi dellu waxaat moom ci boppam ne: iza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Yonent bi nee na lépp loo xam ni dégg ngeen ni man maa leen ko tere, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa leen ko tere, nee na bàyyi leen ko. Wa iza amartukum bi amrin fa ataw minhu mastata'tum. Su ngeen déggatee dara ñu ne man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa leen ko sant, nee na jël leen ko ngeen def ko seen kem kàttan, lu mu jafe-jafe ngeen def ko. Mu ndax loolu li koy wane, bokk na ci li koy wane mooy fi jamono toll, ñëpp bàyyi li ñuy def, ñëw toog ngir déglu waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa am solo. Mu waxaat ci beneen xadis moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, pour wan leen rek importance bi am ci topp ko, mu ne: kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet, mooy ñun ñi ñëpp, mu ne yadxuluna aljannata, dinañ dugg aljanna. Yonent bi nee na yéen ñëpp di ngeen dugg aljanna. Mu ne illa man aba, lu dul ko bañ, lu dul ko bañ. Ñu ne la àjjanaa ngi nii nga bañ. Yonent bi dana xanaa kooku, saxaaba yi ne ko: wa man yaaba ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi, kan mooy bañ? Àdduna ni mu toll ak àdduna ni mu neexee, nit ñi naan la dugal àjjana ngay bañ. Ak yonent bi ne: man ataani daxala jannata wa man asaani faqad aba.
Nee na képp koo xam ne topp nga samay njàngale, nee na kooku dugg àjjana dina ko yomb. Waaye képp koo xam ne mooy na ma nag, nee na kooku nag sa kooku mooy ci bañ. Moo tax il faut ñu delluwaat nag tarixa bi. Waaw, Seydina Cheikh moo lay ràmm, nangam baax na, waaye loolu lépp li sëñ Maodo si, yàlla na Yàlla yokk guddal fanam, di wax ni am na ci loo xam ne boo nee tarixa bi attan na ko, mu ne bu ko Cheikh attanee du ko yenn, du ko yenn. Sëñ Ba Matar nee na benn nit ku ñu tuddee Seydi Hadj Malick dafa nekk ci Espagne. Nee na mu tëdd ba guddi, Cheikh El Hadj Malick feeñu ko, te bi mu koy feeñu bi ngi fii Tiwaawan ci rawdu bi. Nee na Maam Maodo moo ubbil boppam sax rawdu bi, jàkkaarloog waa ji ne ko: "Diw, waxal Sénégalais yi ne leen yowmal xiyaam ni ñu koy yaakaaree di ko yombal yombewul noonu. Nañu góorgóorlu ci topp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mu ne lu muy metti metti rek, nañu bëri lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa yowmal xiyaam gën la gën a yomb." Kon boo bokkee ci tarixa, bokk ci ab tarixa, mbokk yi, am sëriñ, li muy waral taalibe bi mooy dafa war a am jeexital ak feeñ boo xamante ne war na ko feeñ ci yow. Mais su fekkente ne da nga ni man taalibe Alaaji Malick la, ba pare say geste, say wax, koo jëflanteel wor ko, koo jëflanteel mu xam ne kii jëflantewul ak nit, mais kooku jarul woon ngay dugg ci tarix. Jeexital boobu la ñu Seydi Alaaji Malick jàng. Mu ne kon topp yonent bi war na, waaye mu ne mahabbatuhu, dañoo war a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xadis boo xam ne, mbokk yi, mahabbatuhu sallallahu alayhi wa sallam, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man damay dégager ay piste rek, loolu laay def, damay dégager ay piste rek après, parce que guddi na. Su ko defee borom xam-xam yi jël ko, yéen tam aussi ngeen mën koo jël exploité ko. Comprendre ngeen? Man waxtaanuma, damay dégager ay piste. Donc wax naa topp yonent bi sallam, ça veut dire que li ma ci bëgg a jàngalee, li ma bëgg a expliquer du moins mooy jullit la, jullit la ngay woote jullit te amul benn jeexital ci sa comportement ni en tant que jullit nga. Ay coow lay bëri rek, mais yonent bi du la boole ci boppam, mbokk yi. Parce que tey jii burdu bi tey am na koo xamante ni xaalis boo ko dénk mu lekk ko, turiyande, jigéen bu mu gis bëgg amul seq ak yow nangam nangam, bu bëggee ñëw ànd ak Ibrahima Diaw bokk ak mbir mi, Ibrahima du ko nangu. Dëgg loolu du dëgg? C'est-à-dire que nit ki da ngay segg ñi nga àndal, te tarixa bi day segg, Cheikh El Hadj Malick day segg. Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñaata nit ci téere yi ngay dégg nit ñëw ne ko nangam ak nangam ci tarixa bi, mu ne ko lii boo ko mën a def, delloo ma sama kurus, sama taalibe du def lii. Kon neex na lool nga woote woo tarixa wala nga woote woo jullit, waaye neex na lool nga ak a neex na gën a neex ngay jëfe, ngay jëf sa kéemtalaay kàttan. Ndax Olof nee na daanu dajul dajul suuf. Maanaam ndaw mënoo matale lépp, mënoo parfait, nit mënul parfait, waaye ñi lay gis ne ngay góorgóorlu di moytundiku ba tey jii boo defee dara ñoo xam ni bu Yàlla gërëm, ñoo xam ni njuumte la, waaye du sa coobare bakkan, waaw, du sa tayeef. Seen sëriñ Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, Maam Hadi Touré dafa wax ni ko: "Mais xanaa Alaaji Malick doo nelaw?" Sëñ Hadi nee na nekk nag Alaaji Malick 10 at musuma koo gis fu mu nelawee. Mais sëñ Hadi nee na man, sëñ Hadi dafa bind, xam nga mag ñi dañu sérieux, dañi neewuma Alaaji Malick du nelaw de, loolu la wax. Parce que ñu moytu di ko tagg suñu sëriñ ba defal ko loo xamante ni du cëram, parce que nit ko du nelaw ma ko ñu wéru. Mu ne man du ma ni Alaaji Malick du nelaw de, mais mu ne man ànd daal moom 10 at mosuma koo gis fu mu nelawee. Nee na ñu laaj Seydi Hadji Malick ni ko: "Maodo, xanaa doo nelaw?" Xam nga bu doon sama genre dama naan luy man du ma nelaw, man guddi gi maa ngi ci Yàlla. Waaw, li sëriñ bi defoon ne man guddi du ma nelaw. Ab séeréer la bëgg a nax taalibe yi, man du ma nelaw guddi, ca xadara ba laay fanaane. Taalibe yi, xam nga Sénégal léegi, boo génnee bu nga Sénégal léegi, ku wootewul wuy ji, loolu la gars yi di wax léegi. Sénégal yi léegi koo gis léegi mi ngi woote léegi. Waaw, léegi gars yi sax dañuy wax naan damaa bëgg a woote léegi, di lu xool yenn projet ngay teg pour mën a woote, luy jommale, waaw, lu jommale. Te li gën a garaaw mooy Sénégal boo benn client buy wootee daje fukki ñu ñàkk bopp di wër ku leen nax. Waaw, sa papa dafa ne Sénégal nga gis, da nga gis kenn ku génn di wër ku mu nax, daje fukki yu bëgg ku leen nax. Mais kooku day teel a am taalibe. Non, gars yi di la nax ci ay affaires yoo xamante ni, xam nga, léegi ma gis ay sectes yoo xamante ni des fois damay xool ba ci digg ma yërëm nit ñi. Des fois dama naan damaa war a ree, xaw ma damaa war a jooy. Da ngay yërëm nit ñooñu ñu topp koo xamante ni mu leen teg ci loo xamante ni du sunna, du diine. Séeréer bi nag woo taalibe, gis ne dëkk bi woote jot na, moom mu ne day woote. Te comme gars yi bëgg nañ ko leen nag, mu ne leen su ngeen xëyatee rek na ngeen wër sama matelas bi may topp.
Ngeen wër ko, di ngeen gis ma jóge tëb asamaan juróom-ñaar, man aras laay fanaani. Bu ko defee ma tëb sa, ma tëb, ngeen gis, ngeen gisal seen bopp. Ah, gars yi ñëw toog. Nekkati am na benn armoire bu mag, benn bibliothèque bu mag bu nekk foofu, boo xam te ne moom bu fajar jotee day gaaw di yéeg ci kaw bibliothèque bi, daal di tafu ci miir bi moom kenn du ko gis. Bu gars yi toogee di waxtaan ni seen biir, mu tëb daal di cëpp leen ne Yàlla nuyu na leen. Ah, saa bu ko defee rek taalibe yi gën di yokk, ndax su ko waxee kenn kenn, gars yi weddi ko. Xam nga Sénégalais yi après am dañoo dañ kumpa, am na ko ne kon xaaral ñu dem xooli. Boo ñëwee gis ko rek, ah, nga ni kii kan dëgg la. Taalibe yi di yokk, di yokk, di yokk. Benn jour nag mu julli fajar pare, yéeg tëdd, xam naa jamonoy sedd la, faf nelaw. Bi mu nelawee di gént, xam nga boo dee gént da ngay faral di wëlbatiku. Bi mu wëlbatikoo rek jógee ci kaw la daanu suuf, kenn bopp bi toj. Mais nante la mu daal di xool, daal di ne Jibril bàyyi foofu bëre. Nee na Jibril moo ko bëmax. Ah, ne Jibril bëgguma yile. Ne ko Jibril bu la bëmaxoon de doo tal du ko nettali. Waaw. Kon ah, séeréer dañoo kéemaane ba amul ay séeréer fi rek. Ah, Ibrahima, maa ngi jégalu de. Su ma paree rek xam naa ni ah ñu may ñu escorté ba rek bañ maa. Waaye mbokk yi, kon topp nag am na koo xam ne dafa lay teg ci yoon. Seydi Hadji Malick moo tax Seydi Hadji Malick moom toujours li mu jàngale leen la, nee na man du ma leen ni dinaa leen dugal àjjana, parce que moomu ma ko. Parce que moom wax na ni àjjana, su ma duggee àjjana, sama tànk ndeyjoor bi dugg. Nee na fii sama tànk càmmoñ duggul, sama xel du dal. Nee na bu duggee ba pare nag sama xel soog a dal. Kon am na lu mu ñuy jàngal, ndax ku ko xool xam ne am na ngërëmande Yàlla subhanahu wa taala. Waaye li mu ñu bëgg a jàngal mooy jëf, jëf. Parce que li mu wax ne yow ma ne Aboubacar fu mu taxaw, Omar taxaw, Ousmane taxaw, Ali, mu ne parce que jigéen moo leen jur, jigéen a ma jur, jëf nañ, jëf na. Affaire bi loolu si xala, maanaam da ngay am gëm-gëm sa bopp. Mais ñun ñii lu ñuy nekk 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 ay ndaw, wala lu ñuy nekk nekk man sax para, mais yéen lu ngeen nekk nekk ay ndaw, mais war ngeen a fexe ba Ibrahima Diaw warul fexe, war na fexe ba Seydina Omar du ko ëpp pas-pas. Ousseynou war nga fexe ba Seydina Alioune du la ëpp pas-pas. Xale bu jigéen bi war nga fexe ba Soumaye du la ëpp pas-pas, Seydina Aïcha du la ëpp pas-pas. Mooy lan? Mais am na chance bu ñu ëppale parce que ñoo nekkoon ak sang bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye pourtant yonent bi daf leen a waar rek, daf leen a woo, ñu daal di koy wuy. Kon ñun tamit nañu wuy si en même temps sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais wuy si ko en même temps ci pratiquer ay njàngaleem, jëfe ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne mbëggeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu wax na ci benn xadis bu Anas génne, mu ne: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabu ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain. Nee na kenn du gëm Yàlla ci yéen, kenn la sa ngëm Yàlla du mat lu dul dafa fekk ni man yonent bi maa la gënal sa ndey, sa baay, say doom ak àdduna bi yëpp. Kon Yàlla ñu Yàlla may ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu waxat Seydi Hadji Malick nag, mbokk yi, cofeel bi mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba toll fi nga xamante ni moom nee na xolam juróomi xeetu mbëggeel moo ci nekk. Xam nga sooy bëgg sa soxna wala booy bëgg sëriñ bi wala soxna si, benn mbëggeel rek nga koy bëgg. Mais Alaaji maa ngi nee na bëgg naa sama xol juróomi xeetu mbëggeel mi ngi fi ci biir. Mala al fuaada xudaatu shawqi wal hawa alaman wa wajdan yàlla tuula huya. Seydi Hadji Malick nee na juróomi xeetu mbëggeel yi bëgg naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
مولانا وبصاحبي.
Jërëjëf. Maam nee na mala al fuaada xudaatu shawxi wal hawa. Seydi Hadji Malick nee na sama xol nee na juróomi mbëggeel yi ñu ngi ci biir. Xudaatu shawxi bu njëkk mooy al shawq, ñaareel bi mooy al hawa, ñetteel bi mooy al alam, ñeenteel bi mooy al wujd, juróomeel bi mooy al huya. Te xeetu mbëggeel yi benn bu ci nekk dafa am fonction bu muy joué. Bu dee al shawq mooy muyuulul xalbi naxwa mahbubin ghaib. Shawq xam nga mooy lan? Mooy sa xol jeng ci koo xamante ni mosoo koo gis. Xam nga ñun mosuñoo gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mais Alaaji Maalik fexe na ba ñu bëgg ko te mosuñu koo gis. Parce que attention, ñun suñu cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Seydi Hadji Malick moo ko jëmbat. Kon mooy achaw. Alaaji Maalik nee sama xol bëgg na yonent bi te loolu tamit ci ñun la dem. Ñaareel mooy al hawa. Bu dee hawa boobu bakkan bi mooy dul nafs, mooy plaisir, sentiment yi. Da ngay am sentiment, da ngay am sentiment ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te mosoo ko gis. Al alam nag, alam mooy dal xale yu jigéen ñi, mooy nga bëgg ku góor gi ba mujj gi ngay jooy. Waaw, nee na moo ko dal kay. Waaw, xam naa ne waa ji jàpp na fu dëgër. Nee na moom ne nu mu ko waxee sax tey bu ma jàpp. Lii mooy mbëggeel mooy boo koy exprimer doo ko tey. Loolu mooy al alam. Xam nga xale bu góor bi coro si mooy ki mu bëggoon takk, dafa toog caare xale bu jigéen bi bàyyi ko. Message ko ne ko nañ bàyyante. Waaye nañ bàyyante seetal keneen. Benn waaye nee na ma jigéen ñi bala ñu laa rey rek naan la nañ bàyyante, Yàlla na la Yàlla may ku ma gën, xam naa ne mérito nga ku ma gën, fekk foofu rey nga ma ba pare naan ma Yàlla na Yàlla may la ku ma gën. Waaye ji nag xale bi ne ko nañ bàyyante, mu wax jëm kaw jëm suuf, xale bi bañ, mu nekk di jooy. Góor la de, lekkatul defatul dara. Yaay ji ñëw ne ko waaye yow diw, jigéen dafa jar lii, yaa ngi nii lekkatoo liggéeyatoo, yaa ngi biddanti, nga toog fii rek. Ah, mu gës na yaay ji nag, yaay da ngay xale rek, xale rek. Loolu mooy al alam. Loolu la imaam Busayri wax ci Burdu, waaye ngeen ko démb ne wal xubbu yaxtaridu lazat bil alami. Nee na mbëggeel day dem a dem ba day jël plaisir yi. Par exemple, xam nga Ibrahima, boo bëggee Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, da ngay dem a dem ba booy jàng salaatul fatiha, gis nga taalibe bi bu fekkee cofeelam ci Mawlana Cheikh ba dëgg na, wala sa tarbiya ba am nga sëriñ bu mat sëriñ, booy jàng salaatul fatiha, waxtu bi nga ko war a jàngee, dog yi nga war a def, am na heure yoo xam ne bu leen ngànt amee day mel ni waaw da ngay xat, day mel ni da nga am koo bëggante woon mën na la ba nañ bàyyante. Loolu lay niroon, parce que werd salaatu fatiha dina dem ba toll foo xamante ni, mbokk yi, dina ubbi sa xol ba àdduna juróom-ñaar dara du fees sa xol. Moo tax ñun ñu sopp yonent bi, salaatu fatiha yi ñuy werd moo tax ñu sopp yonent bi. Alaaji Maalik indi ñu tarixa bi. Salaatu fatiha dafa am solo mbokk yi, Yàlla ñu ci Yàlla kii. Loolu mooy al alam. Al wajdu mooy wajdu nag moo gën a garaaw. Wajdu mooy xam nga lan mooy ki nga bëgg, boo toogee te new fi ñu tudd turam nga tiit. Waaw, xam nga kooku yëpp dal na ko, xam nga.
Même professeur.
Ah,
Dañuy waxtaanee mbëggeel.
Damay jàng rek, mais téere yi ko wax de, man damay nettali rek, damay lire di firi. Ah, xam nga li Layla borom lay Majnun Layla waxoon. Waaw, jërëjëf. Gars yi toog naan ko bàyyi Layla, Layla mi ngay topp, ah, nit ñi di ko xas, bàyyi xale bu jigéen bi, di ko xas xale bu jigéen bi, mu toog daal di ree. Ñu ne ko waaye looy rek, mu ne yéen tudd turam bi ngeen tudd ma di ko dégg rek, man moo may reeloo. Dégg nga, loolu moom mooy al wajdu. Seydi Hadji Malick nee na lii dal na ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ci yonent bi la ko dal. Moo tax mu wax ca laamiya bu ko way ne fa kayfa yatiibul umru in dumtu haahuna wa hanna allazi lawlaahu daa sabilu.
Nee na sama Alaaji Maalik nee na maa ngi nekk Sénégal, mais sama dund neexul. Xam nga tey jii ku ñu waroon a yóbbu Tiwaawan gàmmu, nga waaj gàmmu gi ba jour ba dem, ñu dem, kenn bàyyi la nga toog ci kër gi. Yow fanu gàmmu yëpp yow moom doo neex le. Bu ñu la doon yóbbu hôtel 5 étoiles fii Ndakaaru, ah, may la xaalis, du neex, parce que yow dem Tiwaawan rek ak donte da ngay dem di balee ko fóot, mais yow dem gàmmu ji rek moo lay, ah, am déet. Seydi Hadji Malick nee na man loolu moomu daal. Nee na fii ak maa ngi Sénégal te sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba nga Madinatul Munawwara tëdd, nee na man sama dund dootul neexati. Mu ne sama dund nu muy neexee? Mu waxaat ba ci digg, mu ne mu demaat ci laam mu commencé, mu ne su damay bëgg a expliquer mbëggeel nu muy demee ak cofeel rek, ngir rek ñun ñu après bu ñu paree ñu jëm koo télécharger suñu bopp. Noonu te am na ndax moo ñu fi tax a toog. Bu ñu fi toogul taxul woon toog, bu ñu soppoon yonent bi dem nañ. Ibrahima Diaw bu dul woon cofeelu yonent bi du organiser li, waaye ñu gën koo saxal suñu xol. Maam ne wa duniya yaqubun ala faqdi yusufin wa tarxamu nii waxtan nawaaxi shakulu. Alaaji maa ngi dama toog Sénégal bii avant muy dem Màkka la. Nee na ma toog Sénégal gis nit ñi di dem Màkka, nee na sama dund naqar gi ma am, wa duniya yaqubun ala faqdi Yusuf. Nee na gis nga yonent Yàlla Yuusuf, naqar bi mu amoon keroog, yonent Yàlla Yaquba, papa Yuusuf, naqar bi mu amoon keroog bi ñu ko nee till bi lekk na Yuusufa, nee na naqar boobu Yaquba amoon, nee na sama naqar man Alaaji Malik moo gën a kawee naqar yonent Yàlla Yaqub. Moo tax benn borom xam-xam bu mag jam na ma ci ne ma Alaaji Malik dafa juum fii. Mu ne parce que ab yonent nit warul jël misaal ci ab yonent di wane ni yonent bi maa ko gën a am leen nangam. Mu ne loolu waru ko am. Mu ne ma fii moom d'accord ma ci. Ma ne ko d'accord, mais nañ ko saytu, parce que Alaaji Maalik kenn mënu koo jam ci xam-xam. Faa rafet, faa bëri xam-xam, loolu la góor gi waxoon ba ñu amal si sa biir. Ñu ne ko da ngaa bëgg Alaaji Maalik loolu? Mu ne faa bëggu moo doon faa bëggu saalum saalum la. Mu ne foo doon faa bëggu faa ndax faa rafet, faa bëri xam-xam. Alaaji Maalik dafa bëri xam-xam. Ma ni ko léegi nañu xool, nañu def balance, nañu nattale li Maodo wax. Ma ni ko Alaaji Maalik dafa jooy ni dafa am lu ko naqari, yonent Yàlla Yaquba jooy am lu ko naqari. Ma ni ko finalité bi du Alaaji Maalik ak Yaqub, parce que Alaaji Maalik Yaquba du moroomam, yonent Yàlla Yaqub du moroomu Alaaji Maalik. Kooku ñu xam nañ ko, loolu moom jarul la wax. Mais destination ba ca kañu ñàkk la. Ma ne ko yonent Yàlla Yaqub kan la ñàkk? Mu ne ma Yuusuf. Ma ne ko Alaaji Maalik kan la ñàkk, kan lay jooy? Mu ne ma Seydina Muhammad. Ma ne ko foofu la Alaaji Maalik di waxe, foofu la ko natt destination bi. Mu ne wa duuniya Yaqub. Nee na ba pare, nee na yonent Yàlla Yaqub keroog bi ñu ko waxee loolu jooy, nee na jooy yooyu mu amoon ba silmaxa fekk ko ca. Maodo nee na man naqar boobu mu gën a ndaw sama bos. Mais mu waxaat sax ni Maodo nee na ñàkk gisee yonent bi saasam wa tarxamu nii waxtaan na waaxi shakulu. Nee na keroog bi may jàmbat, nee na am na benn jigéen boo xamante ni dafa yaradal. Xam nga jigéen bu yaradal mooy lan? Mooy benn jigéen boo xamante ne benn doom bu maanaam ndaw, benn magu jigéen la, jigéen la am doom bu jigéen, benn doom bu jigéen boobu kese la am. Xale bu jigéen bi mat a sëyi, rafet, ñëpp bëgg ko, ba ñu jàppal ko bés boobu pour war koo maye, ñu xëy xëy xale ba dee tax kenn xamul lu ko rey. Mais naqar boobu yaay ji di am, nee na ndaw soosu ba muy jooy di dem romb moom man Alaaji Malick may jooy yonente bi, nee na moom ndaw soosu dafa fàtte mbëgg naqaram, yërëm ma man Alaaji Malick. Kon loolu lan la ñuy jàngal? Mbëggeel. Nañu fexe ba mbokk yi ñu gën a instauré waat mbëggeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ba nu ne la nanga tànn, yaa tànn bayti laay yonent Yàlla Muhammad.
Ba ñu nee la nanga tànn, yaa tànn bayti laay. Ana ñu bëgg yonent Yàlla Muhammad? Ba ñu nee la nanga tànn, yaa tànn bayti laay, tànn Makka ak Madina, bayti Maamuur ak Zaam rilwal koy sa bëgg néeg moo di saytu say doom. Aminata baax, ndey Aminata yaa gën doom, ndey Aminata Yow mi, yow mi, yow mi yaa mag doom, wat naa ni sa doom jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah, mooy sayyidil awwalin.
Jërëjëf Ousseynou. Maodo nag bayit boobu, parce que man juróom-ñetti bunt yëpp laa woon, juróom-ñetti vers yi laa bëggoon a firi, mais maa ngi ci wa waajibun taatul xarit. Kon benn bi rek laay firi, ñu daaneel. Mu ne kaza tibaawu lazi yaati minal umami. Maodo ne naka la ñuy toppe sunna, naka la ñuy jëfandikoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yii la, mbokk yi. Foofu laay daaneel juróomi mbir yi, mbokk yi. Su nekkee ci yow, yow sopp nga yonent bi, bu nekkul ci yow la, da ngay riirandoo. Bu njëkk bi mooy bi taallumi wal maarifa, mooy il faut nga jàng, mooy xiraatu siira, nga jàng siira, mooy comme li ñu dajale fii. Jullit bu ci nekk war nga xam siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maarifatu sunan, nga jàng ay sunnam, fil ibadat, ci nooy jaamoo Yàlla, wal muamalaat, nooy jëflanteeg nit ñi. Nee na loolu mooy bu njëkk bi. Su fekkente ne sopp nga yonent bi sallam, lii dafa war ci yow nga def ko. Waaye boo nee sopp naa ko te du ma jàng yonent bi, xaw ma dara ci siiram, nee na boobu nee da ngay sóob. Ñaareel bi mooy al ittibaa fil ibada. Donc ñaareel bi booy Alaaji Maalik ne li waree ne sopp nga yonent sallallahu alayhi wasallam mooy nga topp ko ci ni mu doon jaamoo Yàlla, nga jéem a def ci moom. Kas salaati kama yusalli, jullil comme ni yonent bi doon jullee. Loolu ni nga ko mën a amee mooy nga ñëw ci daara ji, Ceerno jàngal la ko, nga jàng ko, dégg ngeen. As-sawmu wal hajju, ni yonent bi doon defee jaamu Yàlla am yëpp nga jàng ko, dégg nga. Beneen bi tamit, mbokk yi, bu li lay wan ne sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bi tatbiixi fil muamalat, mooy nga pratiquer ni yonent bi doon jëflante. Bi ci jiitu mooy as-sidqu, dëggu. Nañu dëggu, mbokk yi, dëggu, dëggu. Lu jafe ci dëkk bee ngi ni léegi, dëggu. Dañoo dem ba dañ ko tërmiche fii, da ngay dëggu ñu naan la yow dëgg, dëggul fii rek ba asam ba oto bi raw la. Dëggu baaxul, dafa baax ñàkk dëggu. Mbokk yi, nañu fexe ba dëggu ci suñuy comportement. Dëggu du sa làmmiñ, mais li ngay wane sax ci biti na nekk sa biir. Dégg naa sëñ Pape Matar Kébé nee na jël sa téléphone teg ko sa nopp sax di romb nit ñi pour bañ leen a nuyu, nee na te waxoo kenn, na ne loolu ci xeetu fen la bokk. Ndax dëkk bi boo xoolee nag, kon kii kat yi bëri nañu. Saw na de, fen la bokk. Wax téléphone te waxoo kenn. Léegi ana ki naan la maa ngi man yàgg na, mos naa bokk ak nit clando Thiès boobu yàgg na. Man boobu man dama tiit oto bi ba ni ay pas kii ma ne clando la Thiès mu sante ci côté mairie bi noonu. Du ma action bi nii boobu, est-ce que ay côté 2010 11 noonu, mais action boobu moom laa gën a jàpp sax que bi muy dugg sàng bi nuyu Ibrahima Diaw. Paa bi ñu ngi toog oto bi, magum jëmm mi ngi wax benn kii, ñu naan xale yi xoolal dëkk bi, xoolal reewante gi rek, di yar, di wax, di yar nit ñi ci yoon bi. Comme daal téléphone bi sonné, xam naa ko dañ ko foo nekk, mu ne ko maa ngi ni Tambacounda nii. Tamba, man ma ni i ba càgg may xool, may xool ba càgg ma ne est-ce que avenue mairie bi tuddewuñ ko avenue Tamba? Bi mu paree man wax yi dañ lay sonal rek, kii dafay ñaan xaalis. Man ma ne patt, man ba léegi yéegi ma yàgg, ndax man doo wax sa kii ba fen pay du ma man ma koy commentaire man. Di ut lay, doo ma utal lay. Kon mbokk yi, dëggu, nañu dëggu ci ay wax. Waaw, waaw, dëgg la. Waaw, moom nee na ouvrier la, waaw.
Liggéey ba si yàgg suma patron.
Waaw.
Toog si yàgg patron bi woo ko. Ko wooyee, mu ne ko: "Seex, fan nga nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi nii si sa sànje bi fi laa nekk." Mu ne ko: "Si sànje bi nga nekk?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon maa ngi lay xaar." Dañuy egg si ba sànje bi rek, fekk borom kër gi sànje bi toog. Mu ne ko: "Waa Seex, lan moo la xiir si lii? Magum jëmm di fen."
Gis ngeen loolu, wax day tungoom seede. Mbokk yi, nañu fexe ba xool lu mu métti métti, nañu wax dëgg. Day dëgg. Waaw, lu mu métti métti rek, waxal dëgg. Lu mbir soo ko mënee nga def, soo ko mënul ne ko mënuma ko, dégg nga. Mais am na ñoo xamante ne nag dañu pour ñoom, pour ñu mat faaw ñu. Waaw, gis nga même, gis nga ba ci geste sax baaxul. Moo tax man dafa am yoo xam ne dama ci wóolu. Am na nit koo xam ne am na lu mu bëggoon ñu seex ko ci liggéey, mais Ibrahima, xam nga tax wóoluwuma ko? Gis nga téléphone bi mu yor, boo xoolee mooy marque iPhone yu bees yi, mais nekk ne bi mu yor mooy échantillon yi jaaykatu portable yi di yor, di ko def ci verre yi, nga xam ni boo xoolee da ngay foog ni baax la. Wallaay moom la waaj yor teg ko nii pour xam naa daf mën a wan ne xëy na am na téléphone yu cher. Mais bi ma xoolee ba xool laa xam ne téléphone bi mooy yooyu mu waaj yor, parce que téléphone bi Wadd na, def nañ ne tàpp nañ ko, tàkkul. Xam naa batterie baa fay kon. Mais après la ma nit wax ni ma téléphone bi, mu ne waay échantillon bi, kooku moom mooy tur ko waa ji. Kon mbokk yi, dañuy dëgg. Bi ci des mooy bu ñu bëggee wane ni sopp nañu Yonent bi, mbokk, al amaana, nañu wuur sécurité, amaana, kóolute. Léegi nag li gën a jafe mooy loolu, kóolute. Léegi da ngay am sax sa confiance te dara naqari la ci Mouhamed Sissoko, ma ni naa dem wax ko diw, nga wax ko kooku, pourtant boole woo ko de, mais dafa am loo bëgg a leeral rek, mais kooku dem, waaw, sottiwaat ko feneen. Voilà, nit da ngay am na ñoo xamante ni mënuñoo nëbb dara, moom bul juum ba wax leen dara. Loolu moom nattu la bu xëy na nattu la bu leen Yàlla teg, mais nit da ngay am kóolute, da ngay nekk digne de confiance. Bu lekk, waaw, ba beneen nekk lantinoor. Waaw, am na ñoo xam ne lu ñu dégg mu dem, loo leen dénk ñu lekk ko. Am na ñoo xamante ni boo leen boole woon ak xaalis ak Ibrahima Diawo léegi génn, Diawo du gis. Ba pare, wala sax ma ne la ma jël 500 boole ko Ibrahima Diawo ak Bougouma, nga gis kenn ci ñoom daal xam nga kan laa war a wax sax. Li Mobutu waxoon benn journaliste, journaliste na ko: "Man Mobutu, gis naa yaa ko fiyet bu wàññi comme xaj ak muus." Mobutu napp ko ne ko: "Kuy xaj bi?" Mu ne ko: "Moom." Mu ne ko: "Kuy muus bi?" Mu ne ko: "Moom."
Defaral affiche bi moo tax ma laaj photo Maam Malick bi.
Mais da ngay Sénégalais ngay jël 500 jox ko, ñu da ko bokk bokk, xanaa nga jël 50 jox ko 50, mais day jël 475 jox la 5 dërëm, après naan dama lay expliquer.
Affiche bi xanaa
Bokk xusnul xuluq. Mbokk yi, bu ñu bëggee yonent bi sax na suñu jikko rafet. Nit war nga fexe ba ku jëflante yow rek bëgg a kontaan. Waaw, kontaan, jël say mbir. Beneen bi mooy gën, maanaam kenn ku ci nekk na nga xool say, maanaam sa yitte yi moroom na la gënal say yitte. Ñun mënuñoo wax ni ay taalibe Cheikh lañ ba pare bokk ci daayira ba pare poste wala daayira yi du xuloo ko xëccoo. Mbokk yi, loolu suñu cofeel ci yonent bi rafetul. Nit ki da ngay gis sa morom mu am lu mu ayib bu mu am, nga rafetal ko ko, nga nëbbal ko ko, defal ko lu rafet. Mag ñi dañ naan gis nit def lu ñaaw, ñu nëbb ko pare waxal ko lu rafet. Loolu lay faral dama koy wax toujours, ma ngi ko wax Ahmed Fall, sëñ Ahmed keroog, ne ko Ibrahima Diawo dafa xool ñu yor sama wàllu digital, mu ne leen: "Gis naa ni mbir yi am na lu ñu war a joyantiwaat, bu ngeen ma mayee ndigal." Ma ne ko Mouhamed mi wax ma ko, ma ne ko moom mooy borom ndigal. Mu jëlaat ay affaire design, defaraat ko ba mu gën a rafet. Ne loolu mooy yëg, mooy jikko jullit. Mais su ko neexoon fayeeku ma, wala comme bu ma ko fayul, wala su ma ñëwul ci moom fay ko xaalis, mais du ko defar. Mais mbokk yi, foofu la ñu war a toll ci ñun. Al adlu, nañu màndu fil bay'i wa sharaay, bu ñuy jënd ak bu ñuy jaay, jëndkat bi ak jaaykat bi nañuy màndu, mbokk yi. Ar rahmatu binnaas, nañu yërëm nit ñi, nañu yërëm mbindeefu Yàlla yi. Gis nga boo rombee, waxuma ne nit ki ngay romb, mais xaj bi ci yoon bi wala bàyyi ma bi ci yoon bi bu loru sax, fexeel ba xettali ko, mbokk yi, soog a mën a jàll. Wa tasaamuxi maahum, tolérance ak nit ñi. Beneen mooy ak taxalluq bi axlaaqi sallallahu alayhi wa sallam, nañu jëfandikoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy alxayaa, nañu bëri kersa, mbokk yi. As-sabru, nañu muñ. Alxilmu, nañu lewet. Lewet taxul ñàkk fayda. Mën nga lewet ba nit ñi yaakaar ne da nga ñàkk fayda, waaye nag ku jëflante ak yow xam ne ñàkkoo fayda. Az-zuhdu, dëddul àdduna. Xusnul muashara, na nga rafetal nooy jëflante ak nit ñi, mbokk yi. Yii, mbokk yi, suñ ko defee rek, dellu nañ ci li nga xamante ni moom la maam Alaaji Maalik duñu jàngal. Yàlla nañu Yàlla may jikko yi mu taxaw ñun saa su nekk ci biir ak ci biti. Di leen béggee, di sant bu baax a baax sama rakk yi ma àndal, muy Mouhamed Sissoko.
Real fans know.
Mouhamed Sissoko, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko, aar ko. Di nuyu tamit suma mbokk bi di Mouhamed Ndiaye, nga xam ne moom la ñu woowee Falan. Yow xam ngeen ko, war ngeen koo xam. Waaw, mu ngi ci arène bi. Ñaanal ko Yàlla, yàlla na nekk roi des arènes. Waaw, nañ ko ñaanal bu baax a baax. Moom it sama soppe la, sama xarit la. Fu ñuy ànd di dem rek, fa tabaarakallaahu, jërëjëf. Fu ñuy ànd di, fu ñuy dem rek mu ñëw. Ne ni su ma neexee tooñ fi kenn dégg. Waaw, tabaarkalla. Lu noonu, ah, wala waruma tooñ, maa jàngale léegi de. Waaye kon mi ngi noonu, kon naa muñ nag. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf.
Waajal leen rentrée des classes bu mucc ayib ak SIPEX, Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, innové tina ren pour rentrée des classes bi. Dañu am ay installation yu bees tàq ca Diamniadio, ay machine de haute technologie ngir dooleel industrie locale bu Sénégal ak ay équipes yu professionnelles yu dynamique, 100% sénégalais. SIPEX dafa gën a am performance, léppam àndandoo qualité bu exceptionnelle. Muy def promotion yu mucc ayib ci cahier Teranga yi. Am nañu ñaari pack yu mucc ayib, ay pack cahier 200 pages, 5 pièces à 1400 francs, pack cahier 10 cahier 100 pages à 1400 francs. Mën ngeen ko am en gros wala détail. Stock bu limité la nag, waaye suñuy cahier Espoir yi nga xam ni dafa am couverture en plastique di peser ba 80 grammes. Pour yéen maire yi nga xam ne da ngeen war a dimbali élèves yi ñu jàng ak institution yi ngir dooleel industrie locale bi, moytu leen jënd ay cahier importé te ñëw àndandoog industrie locale bi dooleel ko. SIPEX moo fi defar ay cahier yu mucc ayib te it di seen partenaire. Suñuy boutique: LPM Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Tilène, LPM Kaolack, LPM Keur Massar, LPM Route de Boune, GBIS Bourguiba, GBIS Kaolack, GBIS Mbour, Hello Partenaire, KBC Castor. Ngir bépp renseignement, wooteel ci 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02 ou le 33 823 35 55. Ak SIPEX, qualité bi da nga koy gis nii.
Da nga bëgg dugal sa ndimbal ci Tivaouane 7 TV wala nga bëgg jàppale liggéey bi Tivaouane 7 TV ji liggéey, mën nga jënd sa carte de fidélité. Ñu tuddee ko ay carte yoo xamante ni barkeelu la ci Tivaouane 7 TV. Carte simple 1000 francs, carte VIP 5000 francs, carte VIP gold 10 000 francs. Nga jàppale Tivaouane 7 TV. Mën nga bokk ci sunu groupe WhatsApp ci 77 748 72 61, wala sax nga jënd via Wave ak Orange Money ci 78 314 28 64. Jënd sa carte de fidélité Tivaouane 7 TV mooy jàppale Tivaouane 7 TV ci liggéey bi muy amal ci xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Da nga bëgg am téléphone te amagoo loo ko fayee, jaaxle jeex na ak Gërëm Yàlla Communication. Dañ lay jox téléphone nga koy fay nànk-nànk ba mu mat te doo ci sonn. Gërëm ma ni ko loo wax, mu ni ma damay def spécial promo mawlid fii ba gàmmu gi di jeex. Ku ñëw ci Gërëm Yàlla Communication ak téléphone boo bëgg, dama la koy jox, nga dugal acompte 40 %, di fay, di fay, di fay ba mu mat. Kon dem gàmmu ji yoraale sa téléphone lu mën a nekk la. Fekk leen ñu fii ci centre commercial Kër Massar, wala ngeen woote gaaw ci numéro téléphone yi. Ma ne ko gërëm lan nga bëgg, mënuma jaaykatu téléphone yi ci Sénégal yépp fi ñuy jënd jee xam naa ko, yi authentique maa ko yor, yi baax yi maa ko yor, maa koy jaay. Ma ne ko looy wax nii, mënuma man taalibe Serigne Khayri Touré, téléphone bu ma la jaay garantie la ko, jox la sa téléphone ngay fay di fay ba mu mat ak Gërëm Yàlla Communication. Te taalibe bu nekk war nga mën a am sa téléphone di ko fay ba mu mat te doo ci sonn.
مصباح الظلام ومفتاح.